Jamaïcain, ni ngeen ko xamee, xam nga combat bi moom, Baye Balla mu bañ koy tëgg ak léegi daa yàgg. Diggante Gora ak Fils de Balla waroon nañ ko bëre bu yàgg. Gora blessé, waaye Olof ne na tànk suuf, jaan suuf, yàgg yàgg daje. Daje day am la 14 août bu soobee suñu Borom. Bët set di la 15 août, ku daan dem noosi fu la neex ci réew mi mbaa bitim réew. Waaye daan gaay coow la nag, ànd ak Franc wala nga ànd ak Balla Gaye 2 dem noosi rek, yaay seet fu la ci neex. Gora, mbaam nga jàmm?
Ah Babacar, maa ngi sant yéen presse bépp. Ginnaaw ma sant Yàlla rek, jul ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur.
Waaw.
Di sant Cambérène gu ma dëkk quoi, ak sama mbokk Mboor fu nekk. Ak bépp doomu Parcelles. Ak fépp supporter Gora Sock nekk. Maa ngi lay nuyu.
Gora, yaakaar naa ne niñ ko waxee noonu la demee. Combat bi li ko téewoon mooy yaa blessé woon. Sa adversaire nag, bi nga blessé moom, la mu wax leer na nañ, làqu la ko, nëbbu la ko. Nee na ragal moo la jàpp te buñ ci jàppul doo bëre si. Ba fi mu nekk nii loolu la mujj wax barki démb, Gora.
Waaw, moo am na droit wax loolu nag quoi. Nit moom li mu wax ci làmmiñ ki mënu ko téye. Mais li ma gëm rek ak lu nekk si man mooy tout le temps rek saa bu ñu bëree ma daan ko.
Saa buñ bëree?
Ma daan ko, incha Allah.
Foo teg loolu yow?
Maa ko mën, jóguma ci, maa ko ëpp doole, maa ko gën a ñeme.
Yaa ëpp fit, yaa gën a ñeme.
Maa ko dàq bëre, ëpp ko condition bëre.
Ah.
Waaw.
Pourtant moom nee na ma ku la xam la de, nee na ma dala daan fekk des fois ci din yi.
Man damaa xam ndax Géejawaay teg naa fi ñetteer yoo xam mbapat bi ñu fa teg fiñ bi ma jël ko. Te moom mi ngi foofu di seetaan si. Balla Gaye moo doon arbitre nag, bu ñu fa teg ma jël ko, moom na ma xam.
Ah.
Waaw.
Babacar.
Mais Baye Balla Mbuub, keroog dama yor benn yóbbante.
Waaw, ana yóbbante?
Yóbbante ba Fils de Balla ko wax keroog.
Daa jël lu mu wax.
Dégg nga la mu wax waa Parcelle? Man sax dama cee mënta jaaraat. Dégg nga li mu wax keroog?
Lu mu wax?
Waa Parcelle ñooy suñuy xaw ma.
Waaw.
Doon ay, waaw, noonu la ko.
Ah déet, loolu kay bu ci jaar. Loolu ëpp naa jaar.
Waaw, xam nga wax boobu.
Waaw.
Man du ma tontu ci façon waxu ñàkk respect yooyu. Man damay kilifa yu nekk sama ginnaaw.
Te keroog dànkaafu naa ba sonn sax waaye.
Non, man dama dugg ci waxu ñàkk respect yooyu ndax man kilifa ma seet te kilifa ñoo ma topp te ñoo may jàppale.
Waaw.
Dafa am façon wax yu may wax. Moom jëluma ko pour daan ko yem ci.
Loolu
maa bëre pour bu Balla Gaye numéro 2 mi patron bëree ba pare ñetti combat yi ma tàllal ko loxo.
Ah.
Waaw, man loolu laay ñaan Yàlla.
Ah, Baye Balla Mbuub, waaw.
Babacar.
Baye Balla.
Ñun dañuy féliciter Jam Production.
Waaw, Jam
ci bés bi mu ñu indil, ndax ñun lamb léegi combat jànk yi la ñu soxla.
La ñu soxla waaye lu neex.
Sokh Franc la ñu jóge, bés boobu lamb dootu ko fàtte.
Ada Fass Coly Faye.
Ada Fass Coly Faye numéro 2, bés boobu lamb dootu ko fàtte.
Ñoo ndeete ay xale.
Tey mu indil ñu ki nga xamante ne mooy Fils de Balla.
Ak Gora Sock.
Gora Sock.
Waaw.
Li ma jaaxal mooy Gora Sock fekk Fils de Balla jël général bu Malika. Xale boo xamante ni ci compétition yi daf cee wane boppam, mu jël ko daan ko avec la manière. Gora Sock ñëw dugg ci moom. Waaye daf cee dugg ba pare combat bi xoxaat de wala.
Est-ce que weex na?
Man ba may daan koy compétition wala koy dem chef de l'État wala koy jël équipe nationale du tay. Ba may jël drapeau, amul benn mbër buy jël fi drapeau def la gàdd région gaal gi. Man yooyu sëfuma. Man li ma leen wax jóguma ci. Man xale bu ndaw laa nekk sama yoon di liggéey. Te benn amateur mosul gis fu ma mbër daane, xanaa nga daan may recours te daan maa ëppal sama bopp ba daanu. Man du ma façon mbër yooyu. Amul benn mbër bu ma mën fii Sénégal, chaque jour ma wax ko. Ndax damay bàyyi mbër toog sama kaw. Fils de Balla mbër la comme man, am na droit wax lu nekk. Mais man dama ne la.
Mais moom nee na yow li nga jël nga antanul. Moom moo ko wax, Fils de Balla.
Moom dara dafa nekk
si woyoon de la wax daa mel ni.
Ah.
La Viviane woyoon.
Waaw.
Waaw.
Jël loo antanul.
Man dama daan ñu ko gën a diis, ëpp ko doole, dàq koo bëre, dàq koo xeex, ma jàpp leen daan leen. Wax nag dafa yomb, mais ni muy waxee damaa bëgg mu bëre noonu la 14 jours, incha Allah rabbi.
Mais yow itam
ma duma ko daan ko.
Yow ni ngay waxee, est-ce que di nga bëre noonu?
Est-ce que du mer moo la jàpp? Parce que boo ne dama koy daan teg Balla Gaye, est-ce que loolu du da ngaa mer rek?
Waxuma dama koy daan, dama ne ma ko daane pare fekk Balla Gaye génn ñetti combat mi, dama ñaan Yàlla fekk ma tàllal ko loxo, ndax dama koy tàllal loxo. Day fekk ma defaat yeneen preuve.
Ah.
Waaw.
Fils de Balla kon mënu laa kale.
Non, mënu ma téye. La 14 août la nga xam ne mënu maa téye.
Ah, moom dana na Franc mi ci sa ginnaaw bokkul ko Franc rek. Na Franc xaar ne na bu la jéggee ci kii la jëm.
Dama ne su ma ko daanee pare sama rakk yi lay bëre si incha Allah. Ñoom Ada Boy, ñoom Talfa, ñoom ñii.
Babacar.
Moom day wax nii.
Moom dafa mel dafa xam lu koy énervé loo.
Waaw.
Moom dafa mel ne Fils de Balla dafa mel ne dafa xam luy énervé loo Gora Sock.
Waaw.
Parce que Gora Sock bi combat bi taxawee ba léegi day énervé. Ci waxam, ci seen i jàkkaarloo, ci lépp.
Gora.
Est-ce que loolu tamit mënu koo yàqal ci combat bi dara?
Mënu ma yàqal ni yàqal dara, énervé ma. Damaa bëgg a tàqali ko ak moom. Ndax dafa réew.
Daa lan?
Dafa réew.
Ah, Gora, war nga ko wax daa réew yow itam.
Non, dafa réew, xam nga dafa réew.
Waaw.
Bépp ku nekk ci axlu làmb bi, lu ko neex la lay wax. Gis na nit da nga am ay waajur, am ay nekk responsabilité. Warul xool lu toll na parce que gox ba na la fa ay pay sëriñ dëkk bi, lu dëkk bi man ay jeeg lañ.
Non, loolu baaxul.
Gis nga Géejawaay gi mu dëkk, ñi fa ne ñoom la dëgg, ñoom Balla, ñoom Sadio, dama leen respecté. Xam nga ma respecté, ay mbër lañ comme man, dañuy liggéey pour yóbbu seen waajur. Gis da ngay jox respect doomu aadama, carrière mën nga ko bëree ba egg. Gis naa ko bëgg muy xaxar Gris 2, te kooku nawleem la rek, mën na bëre moom daan ko, Gris 2 mën na ko daan. Mais gis nga doomu aadama ba wax ci nii da ngay wax ci moom lu rafet.
Dafa juum.
Non, duñ juumte. Booy bi xam naa ko.
Accident.
Mais képp ku mos a toon ci làmb la 14 août naa ko fajal, man maa koy fajal.
Mais est-ce que nekkul
Waay góor waay.
Lamb neexati na.
Waay.
Gora, est-ce que nekkul ne moom dafa wax ne dalaa xam, du ay stratégie yu mu la bëgg a jaaree pour nax la daan la, pour énerver la ci làmb nga yóbbaale?
Pièce loolu laa ko wax, pièce la.
Moom mënu maa xam.
Ndax bëri boobu benn kee la. Te benn kee te doole ko te demul doole. Zongale rek la mën, amul leneen lu mu mën.
Ah.
Waaw.
Zongale kese nga yaakaar?
Kese la mën. Dégg naa ko man parcelle moom premier combat mu njëkk a bëre parcelle la ko bëre fi ñu daan ko arène.
Moom kay nee naa ko parcelle fan yi seen 200 % bi, mu ne 200 % bi Pikine ngeen koy awal, waaye xam ngeen waa Guédiawaye yi.
Non, xam nga loolu wax ju yàqu la.
Moo ko wax.
Te nit mën nga wax lu la neex. Mais moom li muy wax nii la 14 août bu ko jëfee, incha Allah duñu yàgg ci géew gi.
Ah.
Waaw.
Balla Gaye koy indi de.
Na ko Guédiawaye gépp indi. Man loolu yooyu safuma.
Ah.
Na ko ñëpp indi, Balla Gaye indi ko.
Parcelle temps yi ci confiance bu wóor lañ toog
war ko indi. Seen rakk dañ ko war a jàppale.
Yow it Modou Lo lay indi de.
Ñoom képp ku ma indi le da nga maa war a indi, ku ma indiwul da nga maa war a indi. Mais man képp man kese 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 ak Franc mi sama ginnaaw bu ñu àndee mën naa
Mais Babacar, ñi fi demoon ñëpp naan damay fayu jul diw.
Waaw.
Bi ñu demee dañ leen a kaaw ñu ñibbisi de. Fayu ji dafa wóorul de. Damay fayu jul diw.
Baye Balla.
Waaw.
Man ba léegi waxuma dama lay fay, dama ne képp ku mos a tooñ ci làmb la 14 incha Allah rabbi ci lay mujj a tooñ.
Waaw, da ngay fayu, da ngay jóg pour fayu wala?
Non, fayul ma ko. Man maay réglé situation bi mu nekk nii, man maa koy réglé.
Tooñ ndax waa Parcelles ñëpp la wax.
Maanaam da ngaa jàpp ne Fils de Balla daa déréglé, nga bëgg koo réglé.
Yeah.
Dafa déréglé pour yow.
Dafa déréglé, déréglé wu sax ndànk, dafa impoli. Fils de Balla.
Ah.
Waaw.
Mais seen combat bi, maanaam bu ñu ñëwee ci xeetu bëre nag, jàppante bëre, daw sëq ngemb, geño, fel loxo.
Runkum daje.
Renkum jë foofa.
Ndaw runkum daje muñ ko defee.
Waaw.
10 secondes duñ ko bëri te daanu ma ko.
10
secondes.
Gora, yaa wax loolu.
Fils de Balla 20 secondes laa ko may. Su ñëwul yeneen 20 secondes laa ko fekk daan ko muy 40 secondes, mënu ko romb ak moom.
Mais parce que lu tax ñu bëgg seconde léegi?
Xam nga dama bëgg seconde.
Waaw.
Dama daan ñu ko ëpp doole, ñoom jëm ceeri, ñoom Cobra, ñoom tey ay seconde daan jàpp daan leen. Dama ko daan ñu ko mën. Jëm seet 7 secondes laa ko daan. Ma pool 7 secondes du moom, daan naa 5 mbër 7 secondes du moom. Wax ji moo bari, amateur yi ñu seetaan lamb ñëpp bu jour ba kenn ñi mu teg ci moom. Dañuy wax nii rek, xam nga lamb wax dafa yomb. Man li ma lay wax le 14 incha Allah rabbi bu soobee Yàlla.
Nañ ko bàyyi mu woote waay.
Lu mu indi dina ko fekk. Lu mu baax ma ngeer ko.
Champion la de.
Tàng nga de.
Lu mu indi na ko fekk, lu mu baax ma ngeer ko incha Allah.
Waa Thier.
Waaw.
Ah.
Règlement de compte la wala qu'est-ce qu'il y a? Parce que ça tourne day métti.
Waaw, da métti. Règlement de compte la.
Non, du règlement de compte, lamb la. Moom moo ko bëgg def règlement de compte. Dafa am boo yoo xam duñu mës a bëreeg mbër, duñu mësul bëreeg mbër bu mel ne man. Il faut ñu wut effort. Te lamb de loolu. Xam nga lamb lan la? Da ngay liggéey prouvé, respecté ñi nga war respecté. Man li may liggéey ci laay teral samay waajur, moom li mu liggéey ci laay teral ay waajuram. Kon mën na respecté doomu aadama yi. Kilifa gu ne seetaan li ngeen di génne nii. Am na kilifa yoo xam, kilifa diine yoo xam lamb rek la ñuy seetaan. Kon da nga war a wax wax ju rafet.
Ñu bàyyi la nga woote.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga woote. Wooteel.
Góora léegi dégg nga rek li nga wax Mbàkke nag, yow itam sa wax jooju.
Ay pataas lañ kay, ay xaal rek a fa nekk. Ay xaal lañ Géejawaay, ay xaal kese fa nekk, ay pataas, ay xaal kese ñoo nekk Géejawaay. Parcelles ay mbër ñoo fi ne.
Franc bi mu simee ko ñëpp ne.
Lamb moo ñibbi si PA lamb.
Parcelle Guédiawaye Parcelles lii bi la yàgg na.
Lamb moo ñëw.
Balla Gaye bu simee ko nga ne cam. Lac de Guiers bu simee ko nga ne cam. Sa Thiès bu simee ko nga ne cam.
Da ngeen di xool géej gi, géej gi ngeen di xool. Ba seen bët yam, lamb moo ñëw.
Guédiawaye Parcelles yàgg na, dër bi yàgg na.
Géejawaay du am dara. Du am tus. Si kaw ak si suuf.
Jamay kenn nga problème.
Si kaw ak si suuf du am
Baye Balla indi jamay kenn problème.
Waaw, maa ngi woote nag. Maa ngi woote nag. Fépp supporter Gora Sock nekk, surtout sama mbokk mboor mboor ak waa Axlu Bayti Rasul. Di woo waa parcelle 1 ba 26. Di wax seen doom gi le 14 août lay bëre incha Allah arène nationale. Te samay morom dañ fa bëre. Samay nawle yàgg naa ko duy sax, mais dama gis nuñ def stade bi. Dama leen bëgg a doublé.
Franc mi daw sas la.
Franc dafa duy stade mook soq te sunu nawle lañ.
C'est
te damaa bëgg te moom nag dama nga xam ne moom amul supporter nag.
Kan?
Fils de Balla.
Yaa ko bi supporter?
Non, damay morom. Cambérène rek, Cambérène dañu xaj ci moom. Du mobiliser, amul mbooloo.
Benn taxi lay
Kenn gëmu ko, dañuy wax nii rek. Mais maa ngi woo nag képp ku may jàppale.
Waaw.
Jiital ci Ousseynou Laye mi nga xam ne day sonn chaque jour.
Ousseynou Laye de ku sonn la.
Ak sama mbokk mboor mboor yi. Ñoo Abdou Ndiaye sama rak.
Waaw.
Di woo Amadou Ba, combat bi mu jàpp ci. Yàgg na jàpp ci man, monsieur le maire Moussa Sy maa ngi koy woo.
Ndeysaan.
Maa ngi teg nuyoo bi ci Amadou ci loxo Seydou Ba.
Amadou. Ok.
Waaw. Maa ngi woo Youssou Ndoye ak góor gi su ñu gën a jàpp ci lamb. Maa ngi woo maître Dior Diagne. Maa ngi woo Papino Assane Bamba Dieng. Yàgg na ma jàppale sax, mais mu gën ma jàppale ci combat bi. Maa ngi woo Momo Mbaye. Di woo képp koo xam ne muy jàppale ko mboor mboor fu mu nekk. Bëgg naa nga dugal sa loxo ci combat ci jàppale. Incha Allah rabbi.
Ndeysaan.
Di wax.
Waaw.
Maire parcelle bu bees bi. Maa ngi koy woo.
Seen maire bi mooy Jamil si la Sané xaw ma.
Jamil Sané maa ngi koy woo. Di woo maire Cambérène mu gën a jàpp ci combat bi. Di wax ni fépp foo xam ne mbokk Gora Sock mi ngi fa, maa lay woo ci jour bi. Di woo nag booy yi xam ne ñooy booy jot sare di dëkk Cambérène.
Dawal kat saret.
Ñoom Kaaw, ñoom Tos, mafia bi. Grand Médine, say ñebe bi, marché ba Babi Odo.
Ñebe xanaa mooy jaay ñebe ji.
Woo waa Inter 5. Di woo mam père ba nag ak waa këram.
Xam ne kooku loxo musul jóg ci ñun. Di woo waa jàmbaar, coach yëpp, bàyyiwuma kenn, ko tege ci sukka Lato Balla Diouf, Père Ndiouga Dia. Maa ngi woo nag saraxu parcelle yëpp, lébu gi, Cambérène, arrêt Sikale, ñëpp maa leen di woo ci combat bi ñu teew. Le 14 août incha Allah, 26 arrêt supérieur. Bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo waa Grand Yoff, waa Jaay Saro, waa Jàmmalaay. Bàyyiwuma.